Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di rafetlu ànd gi nga xamante ni yéen a ngi ko ànd ak ñun seen chaîne bi di Rafah TV. Mbégte la ñu am ak bànneex saa su nekk di teewaat fii ñu baaxoo di teewee, waaye di waxtaanee actualité bi, rawatina élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal di élection législative 2022. Niñ ko baaxoo di defee, di fi dalal ay gan ñoo xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu politique, waaye itam di dagaan baatu askan wi foofee ca l'assemblée ba. Tey jii nag mbégte la ñu am mu rëy rëy dalal fi kenn ci soxna yi nga xamante ni ay jàmbaar lañu, ndax fu lu góor man rek jigéen mën na ko. Loolu moo waral daanaka jigéen ñi itam bàyyiwuñu seen bopp ci campagne bi, rawatina nag ci xëccoo gi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy xëccoo ngir fas yéene nag toogal askan wi foofee ca assemblée. Waaye kii mi ngi bootu ci coalition bu mag bi ñuy wax les serviteurs, coalition bu bees bi nga xamante ni moo xew ci jamono, mooy bi nga xamante ni xale yi itam tàmmu nañ ko bu baax a baax, ndax seen leader Pape Djibril Fall ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di nuyu itam mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fa féete ca serviteurs yi, rawatina suñu xarit soxna ma aji, ñu ngi koy ziar, di ziar itam bu baax mbokk yépp nga xamante ni, rawatina ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci département bu Mbacké di fi liggéey. Soxna Maam Awa Ngom moom la ñu dalal, nekk responsable politique ci coalition les serviteurs, mu nekk ci mouvement bi nga xam ne la ñuy wax ànd taxawu liggéeykat yi. Xam naa ne dañ koy jox kàddu mu nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi, ba ñu nuyoo suñu Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko mu gudd fan lool te ànd ko wér ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi. Soxna Awa Ngom, ñu ngi lay dalal ci Rafah TV, di la bàyyi nga nuyu ak suñu bokki téléspectateurs yi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateurs yu Rafah TV, di leen sant, di leen gërëm ci dalal bi, di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Ismaïla Diouf Nooru laa, mu yàgg fi lool moom it te wér. Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa. Xam naa ne balaa ñuy dugg nag ci biir waxtaan bi, du ñàkk mouvement bi di ànd taxawu liggéeykat yi. Yaakaar naa mouvement la bu war a am doole, bu war a am itam gëdd, ndax liggéeykat yi soxla nañu toujours kuy nekk ci seen wet di leen taxawu surtout. Mën nañu xam tuuti ci taarixu mouvement bi, kañ la juddu ak ci yan bànqaas lay taxaw, maanaam objectif yi mu am, ak itam nan ngeen def ba coaliser wu ak les serviteurs, seen diggante ak ñoom.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, maa ngi bokk ci mouvement bu ñuy wax ànd taxawu liggéeykat yi. Sëriñ Khadim Silla, un opérateur économique dëkk fii ci Bawal, moom moo taxawal mouvement boobu di dox ci développement ak social. Def mouvement ànd taxawu liggéeykat yi, dugg ci législative yi. Defoon candidature mu nekk candidature nationale. Ñu demoon ci parrainage yi. Mujj gi ñu ànd ak les serviteurs, mu nekk coalition les serviteurs MPR. Mu ànd ak Pape Djibril Fall. Seen taxawaay nag méngoo, ndax kii di wax, kii ñu wax sëñ Khadim Sylla, dafa nekk nit koo xamante ni day dox ci développement comme ni ma la ko waxee léegi ak social. Mouvement ànd taxawu liggéeykat yi jege askan wi lool, di xeexal askan wi, di xeexal bépp liggéeykat ci secteur yépp nag. Muy secteur santé, muy pêche, artisanat, muy les agriculteurs, di dox ci domaine yépp pour dox ba ñu jot seen àq ak seen yelleef. Loolu moo taxoon jug mouvement ànd taxawu liggéeykat yi, di dirigé par Serigne Khadim Sylla, di un opérateur économique.
Macha Allah, kon mouvement la boo xamante ni am na solo lool. Jaadu itam ñu présenté ko suñu mbokki téléspectateurs yi, ñu xam ko, ndax ni nga fi wax ni loolu la liggéeykat di bëgg. Toujours ku nekk ci wetam di ko taxaw. Ci wànqaas yëpp nag, yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi liggéey, surtout ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci côté bi nga xam ne informel la, surtout ñooñu soxla nañu lool ku leen di dimbali.
Dëgg la sëñ Abdou Lahad, sëriñ Khadim Sylla bi mu nee mouvement de taxawu liggéeykat yi dafay taxawu ñi nekk ci secteur formel bi comme ñi nekk ci secteur informel bi.
Surtout.
Voilà, ñëpp lay taxawu bañ jot seen àq ak seen yelleef. Surtout ci wàllum koom. Waaw, moom mi ngi nekk ci secteur de la boulangerie. Moom ci foofu la doon yëngu, foofu la yëngu ba léegi. Nekk ci secteur bi def ci 22 ans. Gis ne aussi ñoom kat seen àq ak seen yelleef xëy na jotuñu ci bu baax. Loolu nag li koy waral mooy ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, peut-être taxes yi leen di état di teg dafa méttee métti boo xamante ni ñoom kat duñ mën a sax jox àq ak yelleef seen employé. Nga xamante ni employé bi dafay liggéey ba weer dee ñu koy fay ay 60 000. Mu xaw xool xam ne loolu kat employé bi du si mën yor njabootam, du si mën a tenir njabootam, jàngu xale yi du ko ci mën a toppatoo ci 60 000, li lekk bi tam aussi du demee noonu. Mu ne lii daal naa jóg xeex pour.
Pour ñoom kat au moins seen salaire yi dem ba 150 à 300 mille.
Macha Allah.
Mu yàgg si dox, yàgg ciy xeex. Loolu moo waral sax mu bëgg a dem Assemblée nationale pour demander baatu askan bi.
Macha Allah.
Pour mën a xeexal liggéeykat yi.
Loolu dana ci am solo lool. Mais damaa gis ne itam da ngeen dem bay def coalition, ngeen bàyyi fii ñi nga xam ne ñoo féete ci état bi. Benno Bokk Yaakaar. Bàyyi fii les grandes coalitions. Ñëw ci koo xamante ni xëy na daanaka tanewu leen lool. Day daanoo ko jóg, day door a tàmbali. Est-ce que kooku lan ngeen gis ci moom pour mën a ànd ak moom muy les serviteurs?
Waaw, Serigne Khadim Sylla, li tax mu def coalition ak les serviteurs, Pape Djibril Fall moom ku ko xam-xam ne jàmbaar la. Sénégal nattam leetuñu loolu.
Jàmbaar la ci wax.
Jàmbaar la.
Waxal askan wi.
Waaw, jàmbaar la, mais jàmbaar dañ koy wane ci bépp fànn. Maanaam kii waxal askan bi dafay jëfal askan bi aussi. Du rek ndax fi nga toll rek nga mën a ni nga tolloo rek nga mën a xeexale askan bi. Du si ay moyens rek. Parce que mën nga li Pape Djibril Fall doon def à la télé, député yi moom la ñu waroon def.
Mais nag askan wi fii ñu toll moom, ku leen di defal moo leen gënal ku leen di waxal.
Non, askan bi yeewu nañ fi mu toll nii, parce que ñun fi mu toll nii, li ma lay wax léegi ne Pape Djibril Fall ak Serigne Khadim Sylla dañoo bokk profil, ñaar ñoo xamante ni ay jàmbaar lañu, te ku ci nekk secteur bi nga nekk, yow yaa fay demal sa bopp. Yow yaa fay demal sa bopp. Li ma la wax ne la Serigne Khadim Sylla opérateur économique la. Kon moom déjà lii nga xamante ni moom la ñuy def ci campagne bi rek, si bopp poche boppam lay jógee. Pape Djibril Fall aussi noonu. Waaw, dañoo bëgg a féete ci askan bi, féete xeexal askan bi, taxawu askan bi, mais du ay moyens yoo xamante ni sax teg nañ ko ci table bi pour mën koo demee. Seen jom la ñuy demee, seen courage la ñuy demee ak seen bëgg population bi. Ba pare xam ne seen voix aussi mën nañ ko yëkkati ba nga xamante ni askan bi dinañ ci gis seen bopp.
Da ngaa wax ne
askan bi léegi tamit, nga baal ma, askan bi dañu yeewu. Léegi du ay moyens mooy campagne.
Mais parce que baax na ci rek. Dana tax nga mën a yegg fu sori de. Yéen est-ce que sax sori ngeen, dem ngeen ci zone sud bi ak zone nord bi?
Waaw, xam nga am na foo xamante ni mënuñu fa yegg, mais suñu baat yegg na fa. Parce que da ngay romb nit mu ne la: "Yow kan nga àndal?" Nga ne les serviteurs. Mu ne ñu la ñun de bëggoon nañ leen jàppale, mais xamuñu woon sax fu ñuy jaare. Mais il suffit que ñu jox leen spécimen bi kese, ñu xam ne ñii porteur de voix lañ à l'Assemblée nationale. Bis bu ñu fa yeggee, lu askan bi doon jooy rek, macha Allah, dinañ ko foofu.
Mais nag fexe woon ba egg fa, toog ñu toog, nga wax ñu dégg, ñoom ñu wax nga dégg. Yaakaar naa moo gën nga yaakaar rek peut-être dana egg, dana egg.
Waaw, xam nga nag.
Parce que bu ngeen fa demul, seen i morom ñoo fay dem.
Voilà, xam nga nag dañuy doog a dugg ci langue politique bi. Te comme ni ko suñu leader yi di waxee, bu fekkente ni dañuy yàq ngay toog di seetaan, yow ak ñi yàq yéen a yem. Kon da ngay jug ak say moyens yi nga am, même su fekkee moyens yi sax permettre la pour nga yegg au fin fond du Sénégal. Mais sa baat mën faa yegg.
Macha Allah.
Te ànd ak ñooñu, ànd ak population bi ci dëgg, dafa gën a wóor. Nga ñëw di leen tuur xaalis, Bu ëllëgee nga ne ñii kat dañ maa jaayoon seen carte, dootuñu la gis sax.
mooy mujj, waaw. Kon daal dafa mel da ngeen a bëgg a changer formule bi ñuy politiquer, jugee ci joxe xaalis ak joxe ay t-shirt ak ay mbubb, génn ci loolu, dugg nag ci yee nit ñi, wax ak seen conscience.
Dañ fi nekk pour un changement, dañu ñëw pour un changement. Li fi nekkoon la ñu bëgg a dindi complètement, indi fi lu bees, lu bees loo xamante ni da ngay ñëw taxawal askan bi. Parce que bu fekkente ni da nga nekk ne da nga bëgg a demander baatu askan bi, nekk un candidat ci sa circonscription, da ngay xam sa circonscription ba pare. Suñu leader en général da ngay dégg muy wax ne jërut may dem Diourbel di campagne sax, parce que ka ma tànn mu mën mu représenter foofu, war naa mën a am xam askanam ba askanam d'accordal ko, nangul ko ba mën koo porter à l'Assemblée nationale. Xam nga système boobu système bu bees la. Parce que li nga fi doon gis mooy leader bi mooy jóg dem ci région yi, dem ci département yi, dem ci village yi, au fin fond, pour mën a xeexal seen candidat ba ñu fa pose, ba ñu fa teg pour mu mën a dem à l'Assemblée nationale.
Est-ce que kon da ngaa bëgg a wax ne Ousmane Sonko ni muy def di ànd ak ay leader am, ay ñi nga xam ne ñoo nekk ci liste yi, loola dañ ko war a romb daal, war a nag bàyyi leader yi ak ñi nekk ci liste yi rek ñu demal
Xam nga li ma la wax léegi rek, dama la ñun dañu indi lu bees. Parce que lu bees mooy lii: da ngay fekk nit ci circonscription nga jël ko ne kii kat dama ko def ci sama liste, mais dama bëgg nag nga dem wane lu tax yow population bi kat ànd ak yow, mooy nga teg ay projet yu leer. Man du may ñëw di la defal campagne, yow yaa war a def campagne bi tax nit ñi wóolu la. Te.
Te effectivement noonu la war a demee.
Noonu la war a demee surtout.
Waaw, noonu la war a demee parce que.
Comme yow bu tab bu jotee, yow yaay dem ci assemblée ba. Yow yaa war a nag yow wax ak askan wi.
Kon yow yaa mën a xam li nga war a waxal sa population.
Surtout.
Sa circonscription, yow yaa war a xam li tax nga war a dem foofu. Xam seen ay métit, xam seen ay tawat, ñëw jàmbat ko ci Assemblée nationale bi. Mais du sa leader en même ba, parce que leader bi niveau national la nekk. Waaw, niveau national dafay couvrir toute l'étendue du Sénégal et la diaspora. Waaye nag ki nga xamante ni dañ ko tànn ci goxam, par exemple muy département de Mbacké, ñu tànn fa ku mel ni ñoom Babacar, ku mel ni Serigne Mbacké Madina, ku mel ni man mii, ku mel ni ba Mame Balla Gueye, ku mel ni Soxna Assane Sylla. Ñooñu nga xamante ni danoo war a xam seen circonscription, xam seen i tawatu gox, xam seen i jàmbat. Bu ñu demee à l'Assemblée nationale mën leen a représenter dignement. Loolu la suñu parti jóg pour def. Nga xamante ni bu ñu demee à l'Assemblée nationale, vraiment duñ fa nekk député Massamba wala député Mademba.
Macha Allah, xam naa danañ ci ñëwaat ci point boobu. Danañ gën a dugg ci biir débat bi. Di fàttali mbokk yi, ñu ngi ànd ak Soxna Awa Ngom, doon kenn itam ci membre coalition bi di les serviteurs, waaye féetewaat itam ci mouvement bi ñuy wax Ànd Taxawu Liggéeykat yi. Mooy doon suñu gan, moom la ñuy waxtaan ak léegi. Yow, ba ñu tàmbalee, Soxna Awa, ak campagne bi, mat na 20 jours daanaka, li ci des bëreetut, ay heure moo ci des. Boo doon def bilan ci li nga xam ne gis nga ko, coalition yi def ko, chef de parti yi def ko, ak yéen seen bilan, lan ñuy tegal, lan nga ñuy wax ci bilan yi?
Waaw, ñun suñu bilan, damay wax ne fi ñu toll nii dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax yaakaar nañ ne fi ñu waroon a dem, buñ fa yëgul ak suñu tànk tamit, suñu kàddu dem na fa. Ba askan bi jàpp naa ne nangul nañu, ndax ku lu mel ni rek coalition bi, avant ñu ko doon nouer coalition bi rek, Ànd Taxawu Liggéeykat yi rek dafa commencé woon campagne am bien avant ci biir parrainage yi. Ndax da doon dem di jànkonte as di jànkonte ak askan bi, di wax ak ñoom, di wër si fii nga xamante ni mooy département bi, mooy région de Diourbel, mooy ci Sénégal gi yépp. Di dem ci regroupement des femmes yi, di dem ci mbootaay yi, di dem ci service yi nga xamante ni lu mel ni liggéeykat yi, muy mécaniciens yi, muy menuisier yi, muy ñëpp nga xamante ni déjà programme bi dañ leen ko tegaloon. Déjà bi ñu ñëwee ci campagne bi rek pour demaat si ñoom waxaat leen programme bi sax, da ngay dem mu ne la jërutu sax ngeen fii yàgg di tardeel seen bopp fii. Déjà ñun xam nañ leen te nangul nañu leen.
Macha Allah.
Yàlla def nag ñuy dem ba ànd ak les serviteurs. Pape Djibril Fall, ku ne xam na ko. Wax dëgg Yàlla, njàmbaarteem ci côté population bi, ni mu àndeek population bi, ni muy xeexalee population bi. Kon ñun déjà suñu message jàll na jàll boo xamante ni ci population bi defe nañ ne def nañ loo xamante ni du yaakaar sax, am nañ ci certitude ne suñu message jàll na, suñu ay programme jàll na ci askan bi. Kon ñuy ñaan rek Yàlla na nu Yàlla may ndam, bu ñu mën a dem Assemblée nationale.
Amiin, waaw. Yéen a ngi choisir def ay visite de proximité. Xam naa ne métti na lool nag.
Waaw, visite de proximité.
Te itam dajal ko itam du yomb. Te temps bi ngeen am yaatuwut. Lan moo leen poussé ci loolu, au lieu que ngeen def ay meeting, grande meeting ñi ko gars yi di defee, wala da ngeen amul ay moyens?
Waaw, loolu moyens yi rek mooy empêché, comme li ma la waxoon rek, fi ñu mën a waroon dem yëpp, bu ñu fa mënutoon dem, xëy na moyens yi mooy tax, mais moyens yi terewul woon sa njàmbaarte. Fi ñu toll nii, bu ñu xëyee ci la ñuy nekk di dem ci population bi, def visite de proximité yi. Daanaka bu nit ñi, bu fekkee da ngaa dem, boo demul, boo demee fenn fekk ñu tëdd rek ngay mën a dëpp, mais tant que population bi tëdduñu, ñun ñu ngi sur le terrain.
Macha Allah.
Bu ñu xëyee tamit ci la ñuy nekkaat sur le terrain. Waaw, rien que pour xam leen maximum ci li ñuy jàmbat pour mën ko yóbbu à l'Assemblée nationale.
Est-ce que itam wàccaay wi, parce que élection dañ ko war a waajal, dafa mel ni da ngeen ko desee waajal nag, daf leen a xaw a bett de.
Waaw, li ma la waxoon ci njëlbéen gi rek, bu yàq gi baree ba ñëpp constaté ko, nga toog rek di seetaan, dangaa bokk ci ñooñu. Loolu suñu leader da ngay dégg chaque jour mu di ko wax. Moo waral jug gi nag, ndax boo jugut nii, ah, defe naa député bu ñu ko falee 5 ans ngay am à l'Assemblée nationale, bu fekkente ni amul ay comme yaa ma gën a xam.
Maa ngi wax ci mbir mi, dafa mel ni daf leen a bett.
Waaw, moom moo tax ma wax la ne rek ne la li ñu waxoon rek ne la bett moom amu ci sax gaa, waaye bu fekkente nii dangaa toog di seetaan, dangaa bokk si ñuy yàq, te lii ñëw na te mën ngaa am baatu askan bi pour taxawal leen. Moo tax ñu dem ak suñu propre moyen ne lii de, c'est insuffisant, mais nañu dem rek parce que askan bi fi mu toll nii dañu sonn. Dañu bëgg ku leen dimbale, bëgg ku leen jàppale, bëgg ku leen taxawal, bëgg ku leen jooyal seeni taw seeni tawat. Léegi Boo toogaatee 5 ans ngay toogaat après doo ko dem. Léegi nañu dem ak suñuy propre moyens yi nga xamante ni c'est minimum, mais
Na ngeen su mbondoo rek.
Nañu sumbandoo ak jom ak fulla ak bëgg a taxawu askan bi.
Ak yaakaar ne peut-être da ngeen am majorité.
Non, dañ koy am sax, incha Allah.
Ah.
Dañuy am majorité à l'Assemblée nationale.
Foo teg lu mel noonu nga wax? Parce que tam majorité yombut ah.
Li ñu liggéey la. Te nee naa la fépp foo xamante ni mënuñu faa dem rek, suñu baat dem na fa.
Léegi bu Yàlla dogalee à partir le 31 juillet ba ngeen am résultat yi génn, ngeen dégg wiiw, ngeen am majorité. Ba yan mécanique ngeen di teg pour mën a indi changement ci parlement bi?
Waaw, parlement bi, xam nga dafa am problème. Problème majeur bi mooy député dafay libre. Waaw, liberté bi ci député yi, loolu la ñuy njëkk a xeex.
Da ngaa gis ne député yi libéruñ?
Voilà, parce que waaw, da nga koy gis hémicycle, da ngay gis gars yi di wax ne man député diw laa. Kooku libreul. Loi bu ñu fa indi da koy voté, jéemul xool sax comprendre lan moo nekk ci biir. Loolu moom déjà lu ñuy xeex la. Député day libre, nekkal fa askanam. Loi bi bu ñu ko indee te arrangé wul askan bi, doo ko voté, waaw.
Loolu daf ñu dugal ci loi bu mujj bi ñu fa dugaloon, ci loo xamante ni waa mouvement Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko fa dugaloon. Muy pétition boo xamante ni dañ ko mujj rejeté. Parce que dafa am député yoo xamante ni jàpp nañ ne lii daal président noppi na ci, jërul ju dugalaat. Yéen en tant que bu fekkonte ni Yàlla dimbali na ba ngeen nekk fa, ñu dugalaat pétition boobu, nan ngeen di réagir ak boobu les pétition?
Boobu pétition ñun dañ koy signé, ndax pétition bi ku ne xam na ne askan bi dafay xeex ci loolu. Comme askan bëggoo ko tudd, duma ko tudd, mais askan bi ci boppam ñoo taxaw ne lii bëgguñu ko Sénégal. Te Sénégal nekk boo xam ne nekk dëkk boo xamante ni même musulman yi bëgguñu ko, y compris les chrétiens bëgguñu ko. Kon bu fekkente ni population bi bëgguñu ko, loi boobu ñu dugal ko à l'Assemblée nationale, ñun non seulement dañuy xeex ba loi boobu noonu ñu dëggal ko, mooy ñu criminaliser ko, waaye dañuy fexe tamit suñu ndaataago yi nga xamante ni mooy suñu collègues yi nga xamante ni ñoo nekk à l'Assemblée nationale, ñu ànd ci boobule dogal.
Yaa ngi doon cité ay points pour changer parlement bi. Tudd nga ca sax fexe ba député yi nekk libre, am liberté. Ak lanaan nga ñu tegaat ci loo xamante ni jàpp nga ne wares na koo mën a bokk boole ci seen programme pour bu ngeen demee ba parlement bi?
Waaw, programme bi bari na, parce que ku ne xam na ne rek Sénégal ci wàllu économie am nañ problème. Lu ci mel ni napp gi, xam nga ne Sénégal fi ñu toll nii lekkatuñu jën. Loolu lu ci bari lu ko waral mooy licence de pêche yi nga xamante ni dañ koy accordeel Étranger yi ñuy dugg ci suñu géej gi di yàqate suñu jën yi.
étranger yi.
Loolu lu ñu war a taxawal Assemblée nationale la, xeex ko ba li nga xamante ni ay matière la yoo xamante ni matière première yoo xamante ni nekk biir Sénégal, Sénégal mën koo jariñoo encore. Lu ci mel ni commerce bii nii, ku ne xam na ne Sénégal li muy produire ak li nga xamante ni moom lay am si koom après hivernage bi, loolu yépp Sénégal war nañoo mën a taxaw ba di ko mën a transformer, di ko mën a def ay conserve yoo xamante ni dinañ ko mën a exporter kat, Sénégal mën ci am ay retour. Moo gën ñuy ñëw di ko bay ci suñu dëkk bi pare di ko fi jëlee produit brut bi, dem di ko transformer, di ñu ko indiwaatal, di ñu ko jaay ay prix yoo xamante ni day cher, alors que matière bi fii la jóge woon. Loolu lu ñu war a xeex à l'Assemblée nationale la, ba li ñuy produire fii ñu mën koo transformer, non seulement ñu ciy dund ñun ci dund bu sell bu anam bu baax, mais aussi ñu ko mën di exporter, muy retourner waat ci biir Sénégal nekkum koom.
Ku ne Bawal ni dëkku diine la. Entre Touba, Mbacké, Diourbel. Lan ngeen porté comme combat xeexle ko ñi nga xam ne mooy nit ci diine yi, notamment sëriñ daara yi surtout ak ñiy jàngale?
Waaw, loolu nag question bu ma neex la, ndax suñ coalition dafa taxaw ci wàllu daara lu am solo. Ndax ku ne xam na ne suñu leader yi ñu ci bari dañoo jaar ci daara, ay doomu daara lañ. Commençant par Pape Djibril Fall, doomu daara la. Sëñ Xaadim Silla mii nga xamante ni moom a investir def coalition mouvement Ànd Taxawu Liggéeykat yi, doomu daara la. Bokk ci askanu Njalab Silla, ñoo xamante ni Sëriñ Touba moo seexaloon seen maam. Ñooñu ay doomu daara lañ, te moom ñi mu investir ci liste bi ñëpp ay doomu daara lañ. Babacar Faye, Babacar Sylla Sëy bii nga xamante ni moo te nekk suñu tête de liste fii ci département de Mbacké, doomu daara la. Soxna Assane Sylla mi di yaayu daara. Juddoo ci daara, màggee ci daara, yaroo si daara. Kon ñun defe naa ne am na Xel war naa mën a dal ci côté daara, xam ne dinañ leen représenter, te dinañ leen taxawu, te dinañ fexe daara bi ñu naan ay modernisation de daara, déedéet.
Xel war naa mën a dal daal kon.
Daara ji dañ koy taxawal ba mu mel, ndax dañoo bokk ci société bi. Waaw, am nag pàcc bu am solo bu ñuy doxal ci société bi, ndax ñoom dañuy tabax nit ba mu mucc ayib.
Surtout.
Kon dañ leen a war a taxawu ñoom tamit.
Macha Allah.
Ba ñu jox seen àq ak seen yelleef.
Macha Allah.
Te jàpp naa ne ñoom de, bu ñu voté les listes bii, la coalition les serviteurs MPR, dinañ leen représenter dignement à l'Assemblée nationale.
Gis naa fi ay maître coranique ci seen liste bi. Loolu itam dafay mel ni xam naa ne xel war naa mën a dal foofu ne peut-être bu fekkee am ngeen majorité, surtout ak lim bi nga fi wax, ci ñoo xamante ay doomi daara lañ, xel war naa mën a gën a dal ci wàllu googu. Mais dañuy ñëwaat ci département bi. Ñuy waajal ay élections. Ngeen seq ko nag ak ñu am doole. Te dalal naa fi koo xamante ni bu yàggut nee nañu la woon dana woon ni ci ñi nga xam ne ñoo ñu tuddee Benno Bokk Yaakaar. Ndax dañ ko daan perte. Mais jàpp nañ ne la fois ci moom gëm nañ ne dañ koy gagné moom. Te la waral ñu war koo gagné, liggéey nañ ko. Ngeen seq ko ak même temps itam ñoo xamante ni jeunesse bi ñu bëree bëri ñoom la ñu àndal. Wala jox nañ leen bopp daal ci wàll. Nan ngeen di doxalee entre ñaari coalition yu mag yi, ci coalition boo xamante ni peut-être day door a juddu, te ay moyens am demeewut noonu?
Waaw, xam nga wax naa si njëlbeen bi ne la ñun suñu ay moyens demeewut noonu, mais stratégie bi ñu teg moo am doole, moo fort, te population bi loolu lañ bëgg aussi, muy formation. Ñun dañoo taxawal ay école de formation. Fi mu toll nii ñi ngi produire céréale bi, ñi ngi def transformation, conservation fruits et légumes, ñi ngi def teinture, ñi ngi def fabrication de savon, eau de javel, madar et consorts, ñi ngi def fabrication de fourneau jàmbaar. Askan bi dañu bëgg ku leen former. Askan bi dañoo bëgg ku leen former ba ñu am xam-xam. Sëñ Abdou Lahad, nit ki soo ko wutalee xam-xam, dina ëllëg dina def ci jibaam loo xamante ni du yow yaa ko koy mayeti, moom moo koy liggéey. Te askan bi fi ne loolu lañ soxla. Soxlawuñu nga ñëw ci mbootaay def fa 500 000, ñu séddoo ko ñun ci suñu biir, kenn ku nekk di ci am ay 250 wala 500 francs. Soxlawuñu aussi nga ñëw di ñu jëndal voile, ñu sol ko benn yoon, bala ñoo jóge ci meeting ba sax ñàkk ba voile bi yàqu. Soxlaatuñu loolu. Dañu soxla ko def ci suñu bopp yi ak xam-xam boo xamante ni ñun dinañ si jariñu, jariñu boo xamante ni suñuy njaboot aussi sax dañu siy jariñu, bénéficier wu ci. Ñun programme yooyu lañ taxawal, muy formation. Formation après financement, te duñ la financer bàyyi la, dañ lay accompagner. Kon déjà Loolu la population bi soxla.
Encadré la aussi.
Kon maanaam ñi nga xamante ni dañ leen di wax ñu ne am nañ doole, ñuy tase ak ñoom sur le terrain. Ñun de programme bi ñu présenté Sénégalais ñoom lañ gën a bëgg.
Macha Allah.
Voilà.
Te loolu yaakaar naa ne yàggatul dara léegi tey carte gi leer nañ ñi ñu xam kenn ku nekk fa nga féete. Mënuñoo ñàkk a waxtaan nag ci li nga xam ne moom la journaux yi di bind di ko wax. Muy sortie président Ousmane Sonko jëmale ko ci coalition yi. Mu sax dem ba egg ci ne lu dul Wàllu ak Yewwi, ñi ci des ñëpp dañuy liggéey pour le président Macky Sall. Yéen dégg nañu bu njëkkoon commencé nañ ci diaboliser seen candidat. Mais déggaatuñ ko ci yoon wii nii mu wax ci dara. Te récemment dégg nañ fi benn chef de liste, tête de liste boo xamante ni dem na rangé wu ci Macky Sall. Est-ce que nekkul ne Ousmane Sonko mi ngi commencé am dëgg ci yéen?
Non, non, mënul am dëgg si ñun, parce que suñu leader ñëw na ci sax. Bu ñu nee financement, ñu ne financement bi état la jóge. Moyens yi ma la wax nii ne la loolu la ñuy def pour dem ci askan bi. Su fekkoonte ni moyens yi ñu am ñoom, ñun disponible na su ñun, kon ni ñuy def ñoom, ñun loolu la ñuy def. Peut-être dañ ko def beneen anam, mais dañ ne la mbooloo mi dañuy dem si ñoom. Population bi dañuy dem ci ñoom, defal leen ay formation. Kon formation yooyu, bu fekkente ni da nga koo jël ne moom ngay campagne, te nit ñi bëgg ko lool, te xam ne loolu mooy seen njariñ aussi. Kon kooku sax, bu fekkonte ni am nga moyen dëgg dëgg dëgg, wala état financé na la, comme au fin fond di nga fa yegg. Kon loolu moom waxi campagne la defe naa pour, wala waxi ni nga ko waxee léegi ni diaboliser quelqu'un, mais li ñu ci wax rek ak li nga xamante ni moom la ñu présenté askan bi rek, askan bi gëm nañ loolu. Waaw. Li nga xamante ni tamit aussi moom ay mooy nekk ay jafe-jafe si suñu diggante yooyu noonu. Xam nga wujju neexul. Wujju.
Da ngaa gis ne Pape Djibril wujju Sonko la?
Non, non, dama ne wujju neexul rek.
Waaw, de lu ko fi indi.
Waaw, ci langue, waaw, langue politique. Ñëpp ay wujju lañ. Chaque jour yaa ngi
Mais ma yaakaar ne kujje gi, opposition, ñoom dañoo waroon a féete benn wàll.
Normalement, normalement.
Contre pouvoir.
Normalement, parce que bu fekkente ni xam-xam bi ngay wax dëgg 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 mi ngi si yow. Cohabitation bi ñuy wax, moom lañ bëgg à l'Assemblée nationale. Opposants yi dañoo war a nekk benn.
Mais li ma gis nii moom nuruwut ne loolu lay wane.
Waaw, mais ñun nag, ñun loolu la ñuy prôné, ñun loolu la ñuy doxal, parce que ñun dañu bëgg jàmm askan bi. Ñun jàmm askan bi moo ñu tax a jóg.
Surtout.
Askan bi la ñuy xeexal, askan bi la ñu bëgg kenn bu ñu leen sonal ci dara. Te askan bi, bu fekkente ni da ngay xeex aussi, xam nga lan ngay njëkk a sàmm? Sa bakkan. Parce que loolu mooy continuité.
Ah oui.
Ginnaaw bi la suñ Boroom joxee wér, jox la kàttan, jox la doole, liggéeyal sa askan. Waaye lépp nag bul tay la sa bakkan.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf soxna Awa, ni nga ko waxee ci daara yi am na solo lool, mais nag dafa amaat beneen problème boo xamante ni tam néew na ñu koy wax ci ay député di ñu ko ñaxtul, muy wàllum wér-gi-yaram. Teem soxal lool diwaanu Bawal, diggante Touba ak Mbacké, donte ne président tabax na fi sax ab hôpital bu mag, grand niveau, grand niveau, mais teewul ba léegi nag faj mi des na, des na. Yéen lan mooy seen wàll ci bu Yàlla dogalee ngeen am majorité ba dem foofa ngir taxawu askan wi ci wàllu wér-gu-yaram?
Waaw, Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci question boobu tamit nga ma posé. Dama nekk ci secteur santé, def ci 25 ans de service à l'hôpital Ndamatou. Kon déjà am na si tuuti lu ma si xam. Département de Mbacké am nañ problème, surtout Mbacké commune. Mbacké dafa am problème mu santé, mooy Mbacké ak ni mu toll ak li muy polariser ci population. Bu ñuy wax Mbacké ba léegi centre de santé rek la am, kon y a un problème. Mbacké bu ñu soxlaa échographie rek, bu ñu déplacé wul dem Touba wala ñëw Touba wala ñu dem Diourbel, duñ ko am, disponible foofu. Kon Mbacké waroon naa am, waroon nañ ko ériger en hôpital de niveau 1 sax, comme ça mu am service yëpp.
Surtout.
Voilà, gynécologie, urologie, cardiologie, yooyu yëpp waroon na am Mbacké.
En tant que département.
En tant que département, waaw, en tant que département kon waroon na am loolu.
Voilà. En même temps itam sapeur pompier amugu fa ba léegi itam.
Voilà, sa mu ngi noonu, sapeur pompier amul Mbacké, te loolu yëpp aussi ñun dañu porter combat boobu à l'Assemblée nationale pour tamit Mbacké ñu gestu ko. Voilà, Mbacké ñu gestu ko, comme ni nga ko waxee, sapeur pompier, hôpital de niveau 1, ba pare doté ñu en matériel yu sophistiqué.
Surtout parce que hôpital bu taxaw nii te amul matériel itam.
Mi ngi noonu.
Wala mu am matériel te amul formation itam.
Voilà, am formation yu baax, ndax doomi Mbàkke yi jàmbaar lañ vraiment. Am na ci ñoo xamante ni man gis naa ci ñoo xamante ni ay docteur lañ, spécialisé wu ci yenn domaines yi, nekk ay doomu Mbàkke. Mais mu bu ñu sañoon ñoom dañuy ñëw servir seen dëkk. Mais dañuy obligé ñu leen di affecté ailleurs, ñu fay dem.
Waaw, leer na. Xam naa question bu mujj bi rek mooy serviteur, les serviteurs après 31 décembre, 31 juillet du moins, kan ngeen di servir? Président ngeen di mujj di servir wala peuple bi, wala da ngeen di servir entre vous ak coalition yi nga xam ne ñoo fi nekk pour mën a am benn opposition bu dëgër?
On est là pour servir le peuple.
Toujours.
On est là pour servir le peuple, tey, suba ak ëllëg. Nous sommes avec le peuple, le serviteur, la coalition serviteur MPR. Ñun avec le peuple lañu féeteel. Di xeexal peuple bi, di dugg seen biir, di xam seeni tawat, ñëw di leen ko taxawal à l'Assemblée nationale pour tawat yooyu yëpp mën a saafaraw.
Après élection yi.
Après élection yi ak toujours, ñoo ngi ci ginnaaw le peuple.
Même bu laajee itam rangé wu ci opposition bi daf koy jar.
Waaw, xam nga opposition bi bu fekkente ni seen taxawaay loolu la rek, ah. Taxawal askan bi rek moo fi nekk. Jooyal askan bi rek moo fi nekk. Defe naa ñun waruñu réeroo sur le terrain.
Da ngeen mën a ànd.
War nañ mën a ànd.
Même bu laajee itam ànd ak président ci liggéey ak moom.
Xam nga boo nee askan bi rek, wax nga askan bi. Kon askan bi moo ñu tax a jóg. Ñun képp ku féete askan bi ak féete nañoo ak yow.
Mais président moom mooy njaboote askan bi.
Waaw, président moom moo jiite askan bi, moo njaboote askan bi, le gardien de la constitution. Waaye ñun dama ne képp ku féete askan bi rek, ñun pare nañ pour féete ak yow. On est là pour le peuple.
Macha Allah. Xam naa kon waxtu wi mel na ni signalé ñu ne mat na, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu yu mujj, waaye itam soññ itam les serviteurs ak itam ñi nga xam ne peut-être ay jeunes lañ, ñu ñëw ci 31 juillet war leen a mën a voter nag ci bulletin bi nu mu melati sax moom mooy bu bleu bi, n'est-ce pas?
Waaw, mooy bu bleu blanc bi. Waaw, te fond bi moo blanc, bind bi, écriture bi moo bleu. Photo Pape Djibril Fall moo fi ni ma ci nekk. Am na picc boo xamante ni mu ngi si. Picc bi nga xamante day symboliser la paix.
Jàmm.
Jàmm rek, Sénégal loolu lañ soxla. Di woo population Sénégal bi yépp ñu xàmme bulletin bi, buñ duggee ci urne bi, voter la liste coalition les serviteurs MPR.
Macha Allah.
Waaye di sant di gërëm sama leader di Serigne Khadim Sylla, di nit ku jàmbaare. Maa ngi koy sant di ko gërëm, moom mi ma investir. Waaye di sant suñu leader national, suñu tête de liste Pape Djibril Fall, ci jàmbaarteem, te di ko wax ne ko du courage. Askan bi boo leen taxawalee, di nga dégg lii, di nga dégg lee, mais yow nekkal ci li nga nekk rek, te askan bi wóolu nañ la, fonk nañ la, te bëgg nañ la, te xam nañ ne foo taxaw it askan bi rek nga fay taxawal. Macha Allah. Kon merci beaucoup. Waaye di sant Serigne Moustapha Niang, sama góor, moo ma dooleel, moo ma kàttanal. Vraiment maa ngi lay sant di la gërëm, sëñ Moustapha. Kon Cheikh Abdou Lahad, di sant bu baax ci dalal bi.
Macha Allah, jërëjëf, ñoo ko bokk.
Leen remercier nag ci liggéey bu rafet bi, bu mucc ayib bii ngeen di def Rafah TV. Ndax man waa kër sëñ Fallou la.
Ndeysaan.
Ñu tuddee ma soxna Maawa Bousso.
Macha Allah.
Waaw, Rafah TV dama fiy sawar lool.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na ngeen gën a dem ca kaw, gën a dem ca kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Maa ngi sant di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup soxna Awa Ngom, doon responsable politique ci coalition les serviteurs bu Pape Djibril Fall jiite. Dégg ngeen mbokk yi, waxtaan wi bëggoon nañu mu gën a yaatu sax, mais bu yoon jeexul waaxusul di jeex. Di yaakaar naa ne li mu fi wax convaincre na leen. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci disponibilité bi nga xam ne am na ko, ñëw wuy si ñu ci xat-xat yi nga xamante ni ci la ñu toll, ndax fi mu toll nii yaakaar naa ne soxla nañu di jàkkaarloog nit ñi, waaye dem ci ñoom. Waaye itam lii itam benn pàcc la ci wàllu googu, ndax yaakaar naa ne à travers émission bi mën nga ci wax ak ñu bëree bëri ci ñi nga xamante ni am nañu yéene pour jàpp ci parti bi, waaye jàpp itam ci les serviteurs, ba bu ëllëgee le 31 juillet ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañu am majorité foofee ca l'Assemblée. Ñu ngi leen koy ñaanal, waaye di santaat encore une fois Pape Djibril Fall, parce que moom itam ci kër gi la bokk, ci ñiy xalaatal kër gi ci lépp loo xamante ni dana jëmale kër gi ca kanam. Mi ngi ciy jàpp bu baax a baax, di liggéey ak Mourtala Fall bu baax a baax, di wax dëgg Yàlla encouragé, di ndam itam ci ñun, wax dëgg Yàlla di sakk ci ñun. Ñu ngi koy santaat bu baax a baax, di sant itam bu baax suñu Moustapha Niang. Suñu Moustapha ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci jàpp gi ak ci liggéey bi. Di santaat mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen féete woon ci teewlu gi. Mourtada Fall moo nekkoon ci technique bi, seen mbokk Abdou Lahad Ndiaye nekkoon ci animation bi. Ñu ngi leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.